Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Xam naa tey ñu ñëw ci 39e leçon bi. Moom nag lu mot a maîtriser la, ndax day wax ci julli ku feebar. Kon rek koo xam ne bu tawatee naka la war a jullee ci taxawaay, ci toogaay. Ñu profité ci ñaanal képp koo xam ne dafa feebar rek, wala nga am baay, mag, rakk, nijaay wala soxna, jarbaat, ku mënti doon ko feebar, yàlla na ko Yàlla yëkkati, moo xam mu nekk hôpital wala mu nekk fu mënti nekk. Yéen ñëpp rek ngeen ñaanal ñi tawat ñëpp ci barke Alquranul Karim. Waaye rek dafa wax ne faslun, li ab dog la, ab leeral la, tàqale la, settantal la, zukkira boo xam ne tuddeef na fii ci moom salaatul maridi, jullik aji feebar, min xiyaamin ci taxawaay, wa julusin ak toogaay. Waaye nag wa xukkumihima ak seen atte ñoom ñaar, mooy taxawaay bo ak toogaay boobee, wama ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bihima ci ñoom ñaar. Maanaam texte bi ñuy bëgg a wax, dañ ciy jàngale lan mooy julli ku feebar, ci naka lay def su waree taxaw, su waree toogaay, ak lan mooy atte ba ak atte yooyu lan moom moo ci aju. Mu ne nag waaye ji bu dana war ala kulli mukallafin, ci bépp mukallaf bu mu mënti doon. Ana lan moo war ci mukallaf? Mooy ku mesure. An yata'allamu, mu xamlu, mooy mu jàng, mu gëstu. Lan la war a gëstu? Masaila hadal baabi, mooy question yi aju ci julli ku feebar. Lan moo tax? Id ngir laysa ahadun, déet kenn ci ñun ku mu mënti doon ak koo mën a doon, maxsuman di ku ñu musal, di kuy aji kuñ muccal, minal maradi ci tawat. Nee na amul kenn ku mucc ci feebar. Kon nag képp war a gëstu nit bu feebaree nan la war a jullee. Mu ne nag mu tàmbale koo leeral: walil faridati, ñeel na jullik farata, minal axwaali ci ay mbir, maa loo xamante ni maa yoo xam ne toat def na ko lim sabaxatan, muy juróom-ñaar wala mbir muy juróom-ñaar la daa man fa nga xam ne alima xam na. Nee na daal atte yooyu ñu ciy bëgg wax juróom-ñaari atte la yoo xam ne dina ko leeral. Ñeenti nekk lu war, ñett yi nag moom du sax lu war. Mu ne aw jaba waral na alfuqahaawu, boroom xam-xam yi dégg fiq yi, comprendre li bu baax li Yàlla wax ci téere mi, lan lañ waral aada ana suñu jooxe, mooy suñu julli alfarda farata alayha, ci nii ñu leerale woon ci sart yooyu. Moom mu ne alayha ci juróom-ñaari sart yi ñu wax, wa kawnuha aku nekkam taratuban ci toftale, mooy ñu di ko war a toftale. Léegi nag balaa ma koy firi, naa ko résumé rek pour nga jàpp ko yow mu noppal la. Dafa wax ne kii julli su fekkente ne daa feebar, dafa am ñeent yoo xam ne forcément da ko war a respecté. Mooy su fekkee mën naa taxaw saa mu wéeru ci dara, day taxaw saa mu wéeru ci dara. Su fekkee mënta taxaw saa mu wéeru, day taxaw wéeru. Su fekkee mënta taxaw wéeru, day toog. Su fekkee mënta toog noonu kese, mu toog wéeru. Ñeent yi nii bum ci mën bàyyi ko def ba ci des, day yàq julleem. Lii mooy lim la bëgg a leeral ci bunt yi. Teel naa ko résumé, kon nga jàppale ko noonu benn yoon. Moo tax kon mu ne arbaatu, ñeent, min ha ci yooyee ñu waxoon ci juróom-ñaari, alal ijaabi nekk na ci warga, mooy ñeent yi ma leeral léegi. Waaye salaasatu, ñetti, min ha ci yooyee, alal istihbaabi nekk na ci sopp, dañ ko sopp rek. Ñett yooyu dinaa ko résumé moom tamit su ma ci egsee. Mu ne amal lëti njaal ya nga xam ne alal wujubi nekk na ci warga, fal qiyaamu moo di taxaw, duna stinaadin ci lu dul wéeru, fa qiyaam topp taxaw, bihi ànd ak wéeru aydan ba tey. Kon loolu mooy leeraloon naa ko léegi: taxaw sans wéeru, soo ko mënul nga taxaw wéeru. Sumal julusu topp toogaay, doonahu mooy ci lu dul wéeru. Sumal julusu topp toogaay, bihi ànd ak wéeru. Kamma bi nas si sayqinaa, ni ki mu nekk ci yaxub bindum suñu sëriñ ba ray si kay kilifa, xëy na Abdurahman al Akhdari la ci jublu, ñàkkul. Mu ne su fekkee mën ngaa toog sans wéeru nga def ko, soo ko mënul nga toog wéeru. Kon lii mooy ñeent yi nga xam ne soo mënoon taxaw sans wéeru nga bàyyi ko fa ñëw daal di toog wéeru, kon julli ga day yàqu. Moo tax mu ne xat aw jëbo waral nañ tartiba dil axwaali toftale yi la mbir ala mukallafiina ci bépp mukallaf, mooy képp ku mesure rek ku Yàlla toogu jëf bi tawaali ci toftale. Mu ne nag kon waman képp nga xam ne yu salli dana julli bi xaalin ci benn melo, wa xadara te mu attanoon maa ba nga xam ne fawqaha nekkoon na ci kawam, kon xamal ne fal xukmu atte ba butulaanun yàqu julle daxar boo xam ne feeñ na. Mooy li ma leeraloon bi may tàmbali. Su fekkee daa mën a taxaw sans wéeru, mu bàyyi ko fa daal di taxaw wéeru, kon julli ga yàqu na. Loolu la bëgg a wax fii. Kon ñeent yooyu jàppal ne jeex na, yooyu moom da nga ko war a respecté, lu war la. Mu ne nag balaa ma koy firi, ma résumé ko tamit ñett yi.
Ñett yi nga xam ne moom soo ko toftalewul tamit julli ga du yàqu, waaye bëgg nañ ko, mooy su fekkente ne ñeent yee ñu waxoon yëpp mënoo ci benn, nga ñëw ci tëdde wetuk ndeyjoor. Soo ko mënul nga tëdde wetuk càmmooñ, soo ko mënul nga tëdd jaaxaan. Léegi nag su fekkonte ne mën ngaa tëdde wetuk ndeyjoor, bàyyi ko fa dem tëdde wetuk càmmooñ, nee na julli ga du yàqu. Su fekkonte ne mën ngaa tëdde tamit wetuk càmmoñ ba tey bàyyi ko fa tëdd jaaxaan, julli ga du yàqu. Loolu mooy lii mu bëgg a firi nii, moo tax ma résumé ko benn yoon. Kon nag ama salaatu ndaal ñett allati ya nga xam ne xat nu di ba soppeef na tartiibu naa suñu toftale laxaa di ko ñeel xalaamaa ca la nga xam ne untuxi ba tànneef na ko. Salaatu man mooy julli ka nga xam ne nii wanaa lottu na, tële na, am na jafe-jafe han haadihi ci yii yi ñu jotoon a wax, ala janbihi ci ak ndeyjoor, ci ana ala janbihil ayman ci côté ndeyjoor. Kon nag fal aysar mooy na tëddee càmmoñ ba wila an ci toftale suma zahar topp ginnaaw. Fa in xaalafa ndem wuute na, mooy waxoon nañ ko ne tëddeel ndeyjoor mu bàyyi ko fa ñëw tëdde càmmoñ, fi haadihi salaasati ñeel ñett si ñett yii, kon fa xuf fii na nga xeeñcu, bàyyil xel ne jaayidun aji dagan la rek, kon yàqul julli, dara nekku ca. Mu ne nag léegi lii muy wax dafay delluwaat ci ñeent yam njëkkoon a wax yama résumé woon. Lii fa la jëm, bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax mu ne su mas tinaadu naa topp suñu wéeru alladi ba nga xam ne ni wéeru ga nga xam ne tabutul day yàqu bii ci moom salaatu xaadirin jullik aji attan alqiyaam taxawaay fantabi na nga yeewu. Huwa moom istinaadu naa mooy suñu wéeru li say in ñeel dara loo xam ne nasxutu dana rot xinda suquuti, danañu rot, danañu rot mooy danañu daanu xinda suquuti fa ak daanoom la daaman fa nga xam ne yuq si duna maandu. Nee na nag attention, balaa ñu lay wax ne mënoon ngaa taxaw jonn nga bàyyi ko fa taxaw wéeru kon julli ga day yàqu, day fekk ne li nga wéeru su daanu woon yow nga daanu. Loolu la bëgg a wax ci deux phrases yi, waaye bu dul loolu rek kon du yàqu. Mu ne amma ida lam nakku ndaam nekkuñ nasxuti du rot wala saxata donte rotoon na da say bi la mbir, kon fa makruhun lu ñu sib dong la raw nettali na. Kon daal bu fekkoon ne nag bu daanoo doo daanu, dañ koo sib rek. Mu ne nag wa in tujis ndem danga danganal li xaadirin ñeel aji attan ala qiyaami ci taxawaay julusu ak toogaanam tanafulan ci naafila falantulaam defu la yedd. Mu ne bu fekkonte ne nit ki dafa mën a taxaw julli mu bàyyi ko fa toog, amu ci benn bàkkaar, waaye nag ci naafila. Su fekkee lii may wax nii ci naafila la, kon lee ma doon weesu ci farata la. Lakinnahu waaye fii xawli kulli aalimin ci waxu bépp ba xam-xam bu mu mën a doon, yuqudaa def na ko fay, def na fay, def na fay lëxoo di ko ñeel bi nisfi ajril qaayim ci xaaju yoolub aji taxaw. Mooy yow de bu fekkonte ne dañ ne ku julli naafila taxaw Yàlla da koy fay 100 tiyaaba, yow nga mën a taxaw bàyyi ko fa daal di toog, Yàlla dina la fay de, waaye 50 tiyaaba la lay fay. Loolu mooy phrase bi pour nga comprendre ko. Kon nag mu ñëw ci beneen wax boo xam ne wuute na ak lii. Mu ne wa jawwadu daganal nañ ba tey duxulaha ak duggam moom jullig naafila man ka nga xam ne jalasa toog na su ma yaqoo mu topp mu taxaw bax da daalika ci ginnaaw loolee xiyaasan ci xiyaas. Ñaari phrase yi mën naa ko résumer benn yoon ba pare sax. Dafa bëgg wax rek ne su fekkonte ne da nga dugg ci naafila, julli naafila, xaw a tayal toog dem ba ci biir nga sawar daal di jug taxaw, loola dara newu ci. Su fekkonte ne tamit da nga ci dugg taxaw ba ci kanam nga jug toog, dara newu ci. Loolu mooy ñaari phrase yi. Moo tax mu ne wen daxal taxa ndem dugg nga ko, tàmbali nga ko moom julli naafila, wante te yow du xiyaamin boroomu taxawaay nga, wa tajlis te nga toog baxda za te nga toog baxdu ci ginnaaw ba, kon nag falaste déet yow daa malaam ngi ngay borom yedd, mooy duñ la yedd, duñ la wax dara dara dara. Waaye nag am na règle boobu luy ñëw di ko leeral, mooy day fekk nag ba ngay dugg ci, wala ma wax li ba pare, mu ne way lam takku ndem nekkoo woon bi niyati, mën nga ne way lam takku ndem nekkoo woon daa xilan di aji dugg ci julli googee, julli naafile bi niyatil xayaame ànd ak yéene taxaw. Waaye nag su fekkee da nga yéene woon taxaw, kon nag fa yum naxu def na tere al julus toog aydan ba tey. Mooy bu fekkee da ngaa dugg ci naafile gi, waaye bi nga ciy dugg da nga ne man damaa yéene taxaw naafile gi ba mu jeex takk takk, kon dañ lay aaye nga wëlbatiku di toogaat ci biir naafile. Waaye nag su fekkee yéene woo ko woon moom, kon mën ngaa toog ba sonne. Kon lii mooy waxin gi ci gën a leer. Yal na Yàlla def jàmm, sutura, tawfeex bu baax a baax a baax. Dañuy bañ mu gudd moo tax ñu di ko xaw a gaawoon noonu, waaye yaakaar naa ne leer na ci yow bu baax a baax, surtout niñ ko résumé noonu. Yal na Yàlla dolli wér ak jàmm ci ñi tawat ñëpp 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 ñëpp, may leen tawfeex barke alxuraanul karim.